May leen ma ba loi bi jàll. Gars yi, jëlal ma koor gi ma téye, téyel ma koor gi ma jàkkaarloog yéen fii. Danañ pelloo ba ñëpp yëg ne pelloo nañ. Da ngeen di jaay doomeeraam ak bañ réew mi. Ngeen ne dara du baax ci réew mi.
Ñi doon def conférence de presse tey, ñoom xamuñu seen date de péremption, seen date dafa jeex, maanaam di
Li tax mooy propos wu Thiat yi, bi ma ko dégloo, ay reetaan la ma def. Li tax mu def may reetaan mooy d'abord damay laaj Thiat fan la nekkoon bi ñuy voté projet de loi bi. Damay laaj de manière générale fan la Y'en a marre nekkoon bi ñuy voté loi d'amnistie bi. Ndax loi boo xam ne ngir abrogé ko partiellement jar na nga woo mouvement citoyen bi ñu wàcc, kon bi ñu koy voté waroon na jar nga joxe bakkan. Fan la nekkoon bi ñu koy voté?
Loi d'amnistie.
Non, man déggoo li ma wax rek. Fan la nekkoon? Lu tax woowul woon les forces
Nga fii ah, ku yaakaar ni mouvement wala association jàppal ma jàpp ngir suñu intérêt personnel mën naa menacer état bi, yaa ngi ndax ndey sa bopp ak koo munta doon. Gis nga yéen ñi, yow caat, yow ak ay ñoom Malal Tall, Malal Tall, yow la Macky Sall nommé woon ci Conseil économique, social et environnemental bi Abdoulaye Daouda Diallo jiite woon, te liggéeyoo woo fa gat, nga bëgg a am salaire. Fan yi génn nga di wax loolu la naqari. Yow caat, naa féq nga, saytaane nga. Yéen ba fi Macky Sall nekkee, fu ngeen nekkoon? Ba Macky Sall rey ndaw réew mi, fu ngeen nekkoon? Ba ñuy xeex Macky Sall ñun, fu ngeen nekkoon? Fii ku fi génn menacer état ak koo mun dañu toj sa coy, maa ko wax.
Caat bu Y'en a marre, Caat, abrogement total baaxul ci yow. Ci ñi amnistie yow ci nga bokk. Caat, Kaliphone moo ko wax, moo ni Caat bu Y'en a marre li ko noppiloo, man maa yoroon ay lomotifam jaay ko waa APR.
Continuer leen loi bi, loi Assemblée nationale lañ koy passé. Thiat du député Assemblée nationale. Yéen boo leen ratifié loi bi, ngeen passé ko Assemblée nationale, Thiat lum ci man manu ci dara, naan fonde dem te dina law rek. Ndax sama xaritu Y'en a marre yi moom retraite la ñu gën a jege fi mu ne nii que dóor kenn wala gaañ kenn, mënuñu yëngal fenn. Voilà, ils vont à la retraite. Te incha Allahu rabbi dañuy continuer comme niñ leen ko waxee ci combat bi nag, te teg ko ci dëgg rek.
Sénégalais à être prêts, à se tenir prêts, les forces vives de la nation.
Billaahi, waxoo dëgg. Barki Yàlla, li Sonko bëgg mooy am. Sonko li mu bëgg mooy am. Caat bu ñu fontoo fii, sa moroom nekku fi. Yow mag mu ñàkk fu la nga. De un, sa waay, yow bu ñu sonal peuple, ban ngay wax, ban peuple ngay wax laa bëgg. Mënoo leen a bàyyi boo leen bëggee seeni wax naan peuple bi, peuple bi ñin àndal mooy président Ousmane Sonko ak président Diomaye, te liñ bëgg mooy am ci réew mi. Pour muy clair, fii kenn xeexu fi, kenn wàccu fi. Loi bi ni Sonko bëgg mu demee ni noona lay demee. Li ci def suñ yoon nekku ci. Pour mu leer, yow bi fi ndafa di voté lu ay loi, ba mu fi voté lu di ñu juuñ ay nu mu tuddati, ay terroriste ak ay lii nii, xam ne loo def ñu jàpp la ni la criminel nga, terroriste nga, leneen nga. Caat, foo nekkoon? Yéen ngeen dawoon, ñii doon ay boqat, ñenn ñi ndafa nome leen. Ah, doo leen bu leen ñu wax loo de. Yéen ngeen war askan wi, tey ngeen taxaw fii am loo leen di wax. Waaye mos naa koo gis. Bu leen ñu fontoo, boo leen fi génnee ñoo leen di noq. Policiers yi sax duñ kii ak yéen. Génn leen, xam naa ne boo leen génnee mënoo leen a mat 100 nit. Force restera à la loi. Loolu laa bëgg ngeen def ko seen bopp bi. Lacrymogène yaa ngi fi, lif yaa ngi fi. Boo leen génnee ñu toj seen lu bon. Li Sonko bëgg mooy am.
Billaahi, dégluwuñ leen. Maa ngi xaar nag ku ma dagg ma bank la ci gat. Duul rek ngeen di def. Côté bii, côté way yi, képp ku ko fi dagg, yal na ma Yàlla attek yow yomal xëy am. Bu leen yeboo ngeen teg ko fii te jëlale ba ëllëg. Bu ma solee drapeau bi nag, ñun ñëpp a ko bokk, lu ci waay def baax na, mais fii c'est acte privé, acte privé la. Li ma fi jot a wax, na ngeen fexe ba na fi yem. Ku ma fi dégg nga duul fi rek, man ak yow la. Ku ma fi gis nga partagé, man ak yow la. Yére bii ak mbaxane bii acte privé la. Bu dee drapeau bi nag ñoo ko bokk, def leen lu leen neex, mais bëgguma ngeen koy def génnu béy, parce que génnu béy daan nëbbul lu bari, nëbbul bajo, nëbbul tuun. Dee leen ma wàccee, jël leen ma bu ma déparé wax ba yegg. Bu leen fàtt nag sama combat ak Mollah Morgun, maa ngi koy xaar. Samp naa ay laaj di ko ci laaj, te maa ngi koy xaar nag. Fii Saalum la de, booyu Saalum yi fi ñu jógee. Mollah Morgun, fexeel ne ba bul branché sa tiwo. Boo ca bokkee ma banque la ci gat, boo ca bokkee rek ma paan sa kaw. Lu leer laa la wax. Boo bokkee booy yi même message rek ma paan sa kaw. Yéen a ngi déggante nag, réeréwu leen. Juboo ngeen ca keroog duggum pale ba, te ngeen juboo ba léegi déggatuma nga tudd leen. Juboo ngeen, bokk ànd ndey ak baay. Kii day bàcce nii, kii bàcce nii, kii rax fii, kii rax fële. Na nga góorgóorlu ba lii bu ma la ci dégg. Mollah, yow jox naa la avertissement, ballu nga nag, ballu nga. Man ne naa man moom fexeel ba wor ma. Man ne naa leen Mollah gëmul ballu, Mollah amul kilifa, Mollah dégluwul kenn, Mollah déggul jat.
Te du samay wax, sa wax la. Nang ma défier nag, na nga góorgóorlu ba bul ma wor. Bu ma déggaat nga taxaw fi naan maa ngi baalu àq, bu ma ko dégg de. Bul def mukk la nga defoon. Boo ko defaatee, li ma lay yen bilaay, di nga xam ne saa ko xorom diis na wala lu leer la la wax. Yéen nag caat moom, yéen maa ngi leen di xaar ba ma wori, ba ma wori, ba gars yi nangu may leen ma ba loi bi jàll. Gars yi jëlal ma koor gi ma téye, téyel ma koor gi ma jàkkaarloog yéen fii. Danañ pelloo ba ñëpp yëg ne pelloo nañ. Da ngeen di jaay doomeeraam ak bañ réew mi. Ngeen ne dara du baax ci réew mi. Lu war a baax ci réew mi ngeen yàq ko. Bu ngeen ko yàqee ba noppi, lem seeni poste doomeeraam yi, ngeen làqatu seeni studio di noos, di yéeg avion di wàcc. Waa réew mi mënuñoo yéeg avion. Doomeeraam yi, yéen rek a yelloo dund. Ah.
Nguur gi fi nekk nii, li mu nekk di teg nii, bés bu sottee, billaahi wallaahi, du seen arrangement. Yéen wut lu ngeen def, wala ngeen jaay ndox, wala ngeen jaay këriñ, wala leneen ak leneen ak leneen. Loolu moo tax ngeen di génn di ratatatata. Ñun xam nañ nu mu demee. Il est temps nag ngeen génn, parce que vraiment wax ji, wax ji, wax ji amul njariñ. Mais da ngeen di génn, mais génn leen. Boo leen génnee, doo leen tase kenn. Ñun ngeen di taseel. Ñun loo leen ci bañul, bañuñu ko ci. Doo leen ci bañul, bañuñu ko ci. Projet bi ñoo ko voté te ñoo koy aar. Comme je vous l'ai dit, ñoo ko voté te ñoo koy aar ba fi mu bëgg a egg nag. Mënu leen ci dara, parce que li ñuy gis ñun, li ñuy gis ñun dal na suñu xel. Ñun li ñu yàgg a réclamer la ñu bëgg. Tey mi ngi nii, pomme de terre wàññeeku na, ceeb wàññeeku na, diwlin wàññeeku na. Ah, exportateurs yi teggil nañ leen seen taxes yi.
Dooméraam yi, yéen rek a yelloo dund. Ah, may wax nga naan loi bi dañ koy nangam, day mel ni car bloquant. Yaa mën a fen. Lu ko niroo ak car bloquant? Awa mën a fen, awa mën a fen. Maa bëggee naxub askan, looy jaar ci fen? Yow kay dëggalal sa bopp rek, génnal ci mbedd mi looy wax. Yéen jàpp leen date, ngeen demandé mars bu ñuy voté, ngeen génn xool ndax yéen a sakkan askan wi ngeen di waxal wala askan wi leen seppi. Yéen ñun toogaguñu, liñ bëgg a def yépp loi bi tënkuñu, mënuñoo pousse, mënuñoo paas. Ñu xëccoo assemblée, tas ndeyi assemblée, fal ay nit. Ngeen ne ñun suñu faluk assemblée boobu du ñu jëriñ dara. Maanaam kon kañ ñu bàyyi woon fi li fi nekkoon. Yéen li fi Macky Sall def yëpp, ana ngeen? Fan ngeen nekk? Fan ngeen nekk bi muy pousse élection yi? Fu ngeen nekkoon bi muy tëj 1800 personnes yi? Fu ngeen nekkoon? Waxal. Bi Macky di voté loi bi, fan ngeen nekkoon? Bu dee liñ ci waaj, parce que kon loi bi dafa baaxoon. May wax ñu naan waaw, loi boo defut waroo koo laal. Yéen a mën a fen, yéen a mën a fen. Loi boo defut, loi bu ay nit def ci ay caaxaan, doo ñëw dindi ko. Kon da ngeen bëgg ne réew mi moom, lampe boo fi tegoon doo ko changé, tali bu ñu fi laloon doo ko defaraat, immeuble fi bu xas ba tabax kenn du ko rakiste. Ay loi yu bon ngeen ñu koy defar, ngeen ne kenn waru ko laalaat. Loi boo waxutoon, loi boo àndutoon, waroo ko def. Te ngeen ne état continuité, continuité kañ da ngay ñëw daj gi ndey li bon teg. Gis barki rasul ma ñag faapis laa la wax. Gis nga, bu ma wooratoon dinaa leen yëg ba ci kaw, noq leen ci suuf ba pare mbukk leen. Waaye yéen nañu moom ngëj may wax ay gune yu fettagul ci nen ne yéen ñuy tere. Ma ne El Malick, xaddal loi bi nga woote ba ma gis mbedd mi ku fi yëngu ay cocktail molotov lay ndey kili na. Gis nga, bu ma woorutoon, boo ma woorutoon, danaa leen wax lu bon loo xam ne yéen may leen ma ba kori. Na ngeen góorgóorlu rek, lépp lu ngeen war a wax, wax leen ko moment bi. Gis nga, bu ñu waree ñu teg suñu loi, ngeen ne yéen da ngeen di génn di woo peuple bi, di ngeen xam peuple bi ndax ñoo digal ñii li ñuy def, waaw wala déet. Ñun ñoo ko digle. Loi bi na dayam. Ñoom buñ ko bëggee abrogé, def ko comme string, string lañ koy def. Buñ ko bëggee def belefete, belefete lañ koy def. Buñ ko bëggee dem jamput, jamput lañ koy def. Buñ ko bëggee futti tuunu neen, du yéen a ñu koy wax, parce que ñun bañ bëggee jàppalewu leen ñu. Lan ngeen ñu jàppale bay am seeni choix, bay am lu ngeen di bañ ci li ñuy def? Yéen nekk leen ca la ngeen nekk rek, nekk leen ca la ngeen ne, bu leen wax ci lu ñuy def.
Mais nekk ci réew te amoo fa benn njariñ, ba pare ëpp fa làmmiñ, amoo benn njariñ ci réew mi, te ñi fi ëpp làmmiñ ci réew mi ci nga bokk. Yow waroon nga rus sax génn di toog naan waaye loi d'amnistie bi lii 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 duñ ko voilà, waruñu ko woon defee nii, waruñu ko woon defee nii. Xam nga, waroon nga sax rus di génn di wax loolu yow, parce que bi muy metti da nga daw dem États-Unis ne da nga feebar. Sa moroom yi toog fii, ñi ko gëm toog fii di fight, yow nga daw ne mer, kenn gisu la, kenn déggu la. Ba réew mi neex, réew mi stable, nga ñëw génnee sa làmmiñ di ratatatatata. Te lan ngay wax? Buñ la nee waxal, looy wax? Da nga am loo wax? Amoo loo wax.
Réew mi mi ngi dox ni mu war a doxee, que tu le veuilles ou non, réew mi mi ngi dox ni mu war a doxee. En tout cas ñun ñi voté projet bi, ñun ñu ngi ci gis suñu bopp. Du xaalis nag bu ñu jox, du privilège bu ñu jox, mais gis nañ ne carrément suñu carte yi ñu sànni tey amal na njariñ askan wi.
Parce que ba ñu bëggee so ñëwu leen, dañuy togg ngeen ne du ngeen dugg waañ. Léegi dugg nañ waañ ci mbaaxu Yàlla. Yéen lu ngeen ci war a wax? Ki buuda fra i baabe fra janka ding feleme ñay imba janka ding i buuda fra caat imbe fra dey. Billahi, bu ma woortoon tey, bu ma woortoon tey, yéen nañu Yàlla dimbali ba ñu génn ci koor gi, wala Sénégalais yi jëlal ma koor gi ma des ak yéen. Waaye yéen lii ku ko mës a gis, ku ko mës a gis? Réew moo xam ne coow premier at, premier jour ci at mi dañ koy coow, 365 jours coow ak xew, coow ak xew, coow ak xew, coow ak xew. Mais politique ba kañ? Ban moment ngeen di toog état bi teg acte boo xam ne di ngeen toog may ñu oxygène? Xanaa déggu leen lu ko sell ki leen wax, wala bëggu leen barke oxygène? Xamu leen ko. Cottu ndeyam jàmm ngeen ñuy may. Gis nga bu ñu waree dinaa dëgg seen ndey ba ngeen en arrière ba ñu war, ba ñu war. Kon ne leen rek, kon ne leen di ko doxale nii. Ma gis leen ci mbedd mi ngeen génn cocktail. Ñun ay cocktail lañ yor te duñ ci caaxaan de. Da ngeen di jàpp dat, ñun ñu jàpp dat, ngeen génn di ñaxtu, ñuy génn di tagg Ousmane ak gouvernement pour mu leer. Luñ togg baax na, buñ fruyee baax na, buñ fondee baax na, bu ñu maafee baax na, luñ togg baax na, buñ ñuy jox ndox ñu naan sax baax na. Déggulee ma ne leen nguur gi buñ taxawoon nañu cotiser leen ku nekk 50 000, ñu cotiser ku nekk 1 million, man ma cotiser. Doomu xaj yéen ñu def fi lu ne, joxewu leen dërëm, bokku leen ci dara, génnu leen fenn, taxawu leen ci len, ngeen ne yéen a ñuy tere pour lu ñuy def, ba ñuy wax ci lu ñu war a bokk ak lu ñu war a bokk. Waaye seen becco maam, seen ndaxin mbëpp maam laa la wax. Bu ma waratoon tey ngeen am problème. Ku ma sa gis li kaka ma sa gis yéen dañoo wax li ñuy def.
Maaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen siyaarewaat baax a baax. Caat ba léegi maa ngi sa kaw. Seen conférence de presse bi, bi ma gisee Fou Malade ci sa ginnaaw, mu toog ba yàgg mu fudd, mu fudd fudd goo xamante si nii fuddam googu ci laa ne maanaam yow da ngay woote ak xeex, mais xeex bi gëmoo leen ko. Fuddug Fou Malade googu fuddug mag la, maanaam yaramu mag la, foo laal day metti. Beneen bi ci topp, yow caat, yow ak Y'en a marre gépp amu leen jom. Ndax li tax amu leen jom te xeexalu leen Sénégal, seen bopp rek ngeen di xeexal, mooy rapport Cour des comptes bi moom daa yàggul. Rapport Cour des comptes bi daa yàggul, bi nga xam ne Sénégal gépp dañoo taxaw jàpp seen gémmiñ di ñaawlu lu bon li nga xam ne def nañ ko fi, bàyyee nañu ko. Dégguñu benn yoon ngeen def conférence de presse. Ñi bëgg réew mi ñëpp génn nañ bi rapport Cour des comptes yi génnee, waaye yéen gisuñu leen fenn fu ngeen génne. Mooy wane ne yéen ci ay tappale ngeen di dox, ci ay manœuvre ngeen di dox, ci ay manipulation ngeen di dox, ci ay tëkku ngeen di dox. Caat, Y'en a marre ci boppam da ngeen a ñàkk jom, da ngeen a ñàkk jom. Su ngeen amoon jom, bi rapport Cour des comptes yi génnee, ngeen gis fu nekk xaalis di fa dugg, loolu ngeen war a wax. Wala bu ngeen toogee ba yàgg ngeen def conférence de presse ne nan jàpp sàcc si sàcc alali réew mi, nanu jàpp sàcc si sàcc alalu réew mi. Loolu moo jaroon conférence de presse, waaye defu leen ko lu dul di manipuler askan wi, di wax lu dul dëgg. Yaakaar ne man yéen na ngeen meloon man ngeen kaa melaat. Da ngeen a dóoroon askan wi, jaxase leen ak Ablaye Wade, fenal Ablaye Wade, sosal Ablaye Wade, ba teg fi Macky Sall saay-saay bi. Lépp lu Macky Sall def ci réew mi am ngeen ci responsabilité. Mësoo leen a nangoo xeex ak Macky Sall. Da ngeen a tayle woon xeex bi, da ngeen a délégué woon xeex bi, daw ne wéqet daw banu fi ñu xeex ak Macky Sall ba jël réew mi di ko jubal di ko jubbanti. Réew nga lool nga naan Diomaye Faye ay tappaleeg yu kenn xamut, naan bu nu fontoo, naan bu nu fontoo. Arrogance gi ngay jaay ñoo la ko ëppale 115,000. Y'en a marre du dara, du dara. Groupe association de tappalekat képp la. Association bu àndandoo di jéem a dóor ci kaw askan wi la. Association boo xam ne amul métier waaye daa ànd pour jéem a teg pression ci nguur gi pour ñu jox ko dara. Waaye loolu du fi amee parce que da ngeen a raté histoire te mënoon ngeen a dabaat histoire te dabu leen ko. Mooy bi rapport yi Cour des comptes yi génnee, bi rapport yi Cour des comptes yi génnee, da ngeen a waroon a génn ngeen wax ci.
Bi nga xamante si nii le président Ousmane Sonko génn na, danoo falsifié dettu Sénégal. Li ñu wax ne moom lañ yor ci ay bor romb nañ ko, boobu ngeen waroon a génn wax. Bi nga xamante si nii def nañ audit yi ba rapport Cour des comptes génn waxaat ne li président Ousmane Sonko waxoon sax dafa tuuti, boru Sénégal ëpp na 99%, boobu ngeen waroon a génn bu fekkoon bëgg ngeen Sénégal. Bu fekkoon bëgg ngeen Sénégal, ci guute gii nga xamante si nii Macky Sall ak ñim àndandoon ñoo ko ci dugal, booba ngeen waroon a génn. Waaye ay partisan wu Macky Sall ngeen, ay militant wu APR ngeen. Waaye dama ne nguur gi lii muy def di liggéey, di taal làmp yi, di ndox mi di baawaan, ministre yi ak DC yi ku ci nekk di jongante maa la dàq liggéey, maa la gën a bëgg réew mi. Lii mënoo leen ci fukki dërëm. Conférence de presse yi xar ngeen di def, ay mbote yuy wax dong ngeen, ay mbote yu daje ba ngoon di wax ngeen. Seen wax jii bu leen ci rawee, sénégalais yi wax seen waxi gaay yi bu leen ci rawee du ngeen ci gis leneen. Li ñuy wax naan dañuy yëngal ak duñu yëngal ak yooyu yëpp dañuy sóob. Nee nga moo gën a garaaw ko port bloquant bu Abdoulaye Wade ba. Ci laa xam ne yow ab tapalekan nga, te yow amoo droit di wax ci peuple bi, parce que peuple bi yónniwu la, peuple bi gëmu la, peuple bi dalaa weddi, peuple bi dalaa waccu, parce que gis na ne manipulateur nga, gis na ne tappalekat nga, gis na ne bëggoo réew mi, gis na ne doo défendre intérêt askan wi. Parce que boo doon défendre intérêt askan wi, bi rapport Cour des comptes yi génnee, da ngay génn nga wax ci. Waaye boobu ba léegi da nga ne pat lem sa geen toog. Tey nga mën a tàllalaat sa geen, geen gi da nga koy lemaat par la force ba ñu ko tipp dagg.
Daaneel fi assemblée, fal ay nit pour lan? Pour ñu def dara. Ngeen ne liñ leen fale noonu buñ ko def, kon assemblée dañ ko fi waroon a bàyyi. Yéen li fi Macky Sall def yëpp, doomeeraam yi génnu leen. Li fi Macky Sall def yëpp génnu leen. Kan ngeen yàpp? Ah, sama nguur gee tëddee njaaxaanaay rek, njaaxaanaay tëddinu cagala. Bàyyi leen loolu, tëdde leen wet tey bañ a gis say ginnaaw. Dooral doxat wéqal fu ma ne gëmm dóor, juutu dóor, barangu dóor, jaaxaan dóor, juutu dóor. Waaw, njaaxaanaay gi baaxut. Nii ngeen nar a bàyyi gaay bi ñu nar a wax 365 jours duñu leen may jàmm. Jël leen ñi ngeen war a jël. Man soxlawu ma salaire, ngeen jox ma mbedd mi rek. Ay du da ngeen yoroon ay préfet yu lambar lambar, man nañ ma jox mbedd mi. Mbedd mi buñ ma ko joxoon. Yàlla na ngeen taxaw tembe. Kenn ku nekk na defal caat message pour xamal ko ne askan wi nee nañ li ñoom Ousmane di togg looloo ñu doy. Xet gi neex na, lii ñëw neex na, ànd naag barke, tool yaa ngi gundaandaat, jën yaa ngi wàcc, contrat yaa ngi dikk, gaa yaa ngi fay xaalis bi. Lépp a ngi baax, lépp a ngi baax de. Yéen ñi baaxlewul nag, la ngeen yoroon ngeen moomutoon, waaye ñun liñ yor ñu koy jox, ñu ngi jot lépp, ñu ngi jot lépp. Nañ dajale, bu matee lépp mat. Kon fii kenn du fi ragal. Bu ngeen génnee ci mbedd mi di ngeen xam ne liñ xeex xeexu leen ko Y'en a marre. Di ngeen xam ne taamu Ablaye Wade du léegi de. Billaahi, bu ngeen génnee di ngeen gis booy yu leen gën a jàpp condition, mën a daw, booy yu ñeme defante ci mbedd mi. Te xoolal li ma yor yëpp laay financé booy ci mbedd mi, ñu wàcc danook yéen. Ñun kenn duñu baare, ñun caterpillar lañ dëgg, moto ña jàll, point barre. Raag lay doon entre population population, population bi bëgg lu baax ak njabootu France gi dina ñàpp ak uy. Yam ngeen saas ba woor. Génn leen rek, bu ngeen génnee di ngeen dégg cocktail molotov yi Antoine Diome waxoon, café kii bi, café Touba gi, café Touba gi. Xam nga fàttewu leen ko, yàggul de. Bu ngeen génnee gisaat café Touba. Su boobaa état bi ngeen di wax naan ñu àtte leen ak ñun, parce que ñun ñooy gouverner. C'est nous dans nous, on gouverne. Ñun ñooy gouverner, ñooy surveiller, ñooy prothèse bi, ñooy taxaw. Ñun duñu mel ni comme yéen de kat seen nday xeex fi ba teg fi Macky ba pare ne may mit daw encaissé seen moonin dem toog. Fii du demee noonu. Fii ñun ñoo joxe suñu xaalis, ñun kenn joxuñu, ñun ñoo joxe ne leen demee leen nii, seen xel doy nañu. Gis nga bu ngeen fi génnee ci mbedd mi, yéenay demandé waat état bi mu attale nag ñun. Barke Rasulaay, ay cocktail lay dëgg seen yéen bu ma wooruloon cocktail lay dëgg seen ndey ba ngeen en arrière. Génn leen rek, génn leen, ngeen naan da ngeen di def marche di woote ay tous les forces vives. Fii di ngeen fi fekk les forces population, la jeunesse, la force population ngeen fi fekk. Génn leen rek. Du da ngeen di jaay doomeeraam, mën a naafeq rek, joteeg teg dil ak Macky, jaar suñu kaw, xeex Wàdd, daaneel ko ba pare dem làqatu seen ruk, ku nekk encaissé sa moonin dem toog, ànd ak góor jigéen yi ci réew mi, lekk seen xaalis, Oxfam ak yu kenn xamut.
Kële doomeeraam jële béy bu ñu ndëppal bi, doomeeraam ji dem TFM toog fa Fou Malade ak gémmiñam gi di mel ni cottu béy. Boo waxee rek mu ne non, c'est-à-dire, xam nga, c'est-à-dire loi bi ñu war a abroger, yu kenn xamut, yu kenn xamut. Seen maam yi jaar fi baax bay bëgg a dee, yaakaaroon ci yéen. Mbaam àll yi ngeen bona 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 bon ci seen mbokk ngeen gën a ay ka jàmbur. Jàmbur bu ñëw ngeen fat ko, tubaab bu ñëw ngeen ragal ko. Doomeeraam yi, étranger rek ngeen gëm. Seen doomi réew yi di torox, li nekk ci réew mi ci xalkande, te doomeeraam yépp yéen ay ànd nag. Doomu xaj ñuy teg sunu loi ngeen ne duñ ko def. Ma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ku génn ma ñaf sa ndey ba ma wori, ba ma wori. Ñu nag yéen ci réseau yi fii, ñu nag yéen ci mbedd mi, di ngeen xam ne ñoo leen gën a ñeme mbedd mi, gën leen a xam ruq bi, gën leen a jàpp condition, te gën leen a mujjee xeex nag. Ñoo leen mujjee xeex ba ngeen jóg. Contestant yépp laay woo, nañ dajaloo waat, commencé dajaloo ci groupe WhatsApp yi, taxaw xaar leen. Mbedd mii fii ñun taluñu génn ci mbedd mi fi mu toll nii. Bu ngeen di génn ci mbedd mi fi nekk 5 at ñu pare suñu mandat, bugguma gis mbedd mi nit. Ñun ñoo fi war a nekk di sargal Ousmane, sargal Ousmane rek, parce que seen baay yi fii la leen fekkoon bi Macky di toroxal. Seen baay yëpp, waxkat yi fi ne yëpp, seen baay yi fi la leen fekkoon, kenn yënguwut. Ousmane kese doon bàyyi ñëpp, doon seen bàyyi baay, doon sama bàyyi baay. Waaw, taxawal ñëpp, nangu réew mu metti mu dékk ko, dem ba doyloo Yàlla. Amu leen njukkal gu ngeen ko war a delloo lu dul mu tracé ngeen ne ko doo fi jaar. Ñun xalaa mandiir baajo duñu baare de ñun.
Nga toog sa kër, croiser les bras, bàyyi Y'en a marre ak soi-disant ñoom xuur xar yi, ah, ñu bàyyi leen foofu noonu ñuy def lu la neex. Boobaa président Ousmane Sonko mun na toog ne patriote yëpp ay défaillant lañ. Te ñun xolal joobee wuñu noonu gaxe billaa walla joobee wuñu noonu. Gars yi, fight dafa jot. Barki Seydina Mohamed, fight dafa jot. Billaahi, fight dafa jot. Gars yi, projet bi nañ ko protéger. Waruñu bàyyi suñu projet ci doomaraam yi nii. Y'en a marre kenn taxu leen jug lu dul français yi. Boobu jaab bi day dagg par force, par force. Ñun du ñu esclave kenn, du ñu esclave kenn. Imagine toi gars, réew mi, yéen xaw leen réew mi rek. Temps yi xam nga jaloore bi fi am, ministre du commerce bi gars lu mu def, waaye Y'en a marre waxoo leen ci loolu. Ah, imagine toi agriculture, Mabouba Diagne li mu def, mais Y'en a marre kenn gisuloon ci loolu, waxoo leen ci loolu. Mais non, yéen c'est parce que yéen seen intérêt personnel quoi. Yéen ngeen xam ne affaire yi du yomb, barki Yàlla du yomb, ñemee leen ko nag. Guerre nga déclaré yow Thiat Y'en a marre, yow la ñuy waxal ne yow guerre nga déclaré, mais di nga xam lépp dëgg la. Billaa wala di nga xam lépp dëgg la.
Ñun xalaa mandiir baajo duñu baare de. Ñun xalaa mandiir baajo duñu baare. Ousmane tracé el les trois jelman tracé leen. Ñun on vous attend. Amu leen bu leen peur dara. Seen askan yu mën nañ ko làmmiñi xotteeku na, amul kol, amul dara. Mën ngeen ñoo dribble ci ay yuur, waaye lii kenn mënu koo yeew. Fu ngeen waxee ñu wax, ngeen xotti ñu xotti. Bala ngeen di xotti sax léegi dañ koo tàmm. Ñun ñoo leen di njëkk a xotti, ñu demante ci xotti. Ku mës a gis li bu daafra moom ngeen seen bopp oui.
Fii ku fi jaay xamadi fii nga ñuy fekk, dara duñ leen ko may. Billaay walaay wa talaay, mayuñu leen dara te ñaanuñu leen tus. Waaw, Ousmane Sonko dërëm mënu leen ko si moom, dërëm, dërëm mënu leen ko si moom, ñaanuñu leen tus. Te fii lu ngeen fi bax ñu ngeer ko. Billaay walaay wa talaay, dañuy booleeg wax di liggéey, ngeen wàcc ñu fekk leen si terrain bi, ñuus leen, yow réewu leen te mënu leen xeex paxas ay mbuqat ngeen, amu leen ñu leen xeexal. Sénégalais yi ñoo dej ci yéen ba set si wén ñi wecc, te xam ngeen loolu bu baax. Président ngi nii, barki Dembo Ndiaye la dem Touba. Bi mu demee, waa Touba yëpp dañoo génn dalal ko. Mënu leen ci dërëm. Seen xol yi da ngeen di gis Ousmane Sonko muy génn primature ni ko Yàlla bindee, macha Allah, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Fu mu taxawee wax ñi ñi naw ko. Yéen na ngeen ne gars yi génnuñu, demuñu wuti xaalis, demuñu fenn. Nous, on n'a pas besoin de sortir pour dem di wuti ay financement. Tubaab yi ñoo ñu soxla, ñoom ñooy taal seen avion, taal seen kérosène, ñëw ba Sénégal, ñëw wax ak ñun. Waaw, yéen nag bi ngeen di diriger seen nguur, seen 12 ans yi, da ngeen di dem ba Europe, dem di fa yalwaani, di wax ci turu Sénégalais yi. Sénégalais yi dañoo torox, dañoo sonn, dañoo nangam, amuñu lii, amuñu lële, amuñu lële. Ñu jël xaalis bi yëpp jox leen, ngeen dem jox ndey seen caga yeeg seen jabar yeeg seen àndandoo yi, tas ko di foowee xaalisu Sénégal ak Sénégalais yi, di jël seeni caga di yóbbu ay Dubaï ak Chine, Di tëddee bu ñu waxee ngeen ni ay séminaire ngeen di dem ak yu kenn xamul, ay maa ngi dem France ak maa ngi dem Europe. Duuli neen ñu ngi Europe tëdd ñoom ak seeni caga. Ñi ngeen gis ñu nekk ci panel yi xeesal ba kenn xamul lu ñuy nuru. Waaw, dem leen ngeen wuti liggéey. Dégg ñu naan ma ay mos dem, dem leen ngeen wuti liggéey, dem leen ngeen wuti liggéey, looloy dëgg. Gis nga li fi newoon, li fi woon wonni na. Eeru jub jubal jubanti lañ toll. Li fi woon wonni na de. Barki maam Thierno Ibra Faty, li fi woon wonni na. Lu waay wutiwul ñàkk ji woo ko doo ko am. Waaw, yàkkamtiwuñu nag, bu ñu kenn yàkkamti loowut, ñun ñoo leen fal. Ñun ma 54,28% bi fal Diomaye, ñun yàkkamtiwuñu, on n'est pas pressé. Bu ñu kenn pressé loo, li ñuy gis nii akas néew dal na suñu xel te ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, te ci at lañ ko def, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Chambre froide yi ñu créé ko mbaar def ko fa, ñu ngi fay congelé pomme de terre bi, di fa congelé soble bi. Pendant ñaata année amuñu ko. Soble bi fa la daan yàqu, pomme de terre bi di fa yàqu. Tey déggoo leen kenn si ñoom ku taxaw ne soble dafa seer de wala pomme de terre daa seer, te pourtant wàññi nañ ko de, mais duñ ko wax seen télé yi, duñ ko wax seen rajo yi, ndax dañoo soxor. Wàññi nañ ndox, wàññi courant, mais dañoo soxor. Ñoo ngi nii, d'ici 2029 on va créer une deuxième usine de raffinage bu tudd SAR point 2. Ñoom ñëpp ñu ngi fi, kenn deewul ci ñoom, mais soxor ak iñaan moom moo leen jàpp. Ousmane Sonko nag, Yàlla moo ko fi teg, Yàllaa ko dimbali, moo koy suturaal. Yàlla ngi ñuy suturaal boobu ba léegi, parce que bi ngeen ñëwee seen nguur, li ngeen fi waxoon lan la? Ah, mënu leen, da ngeen tële, da ngeen nangam. Ñun mënuñu, dañoo tële. Saa yi, mais duñu ay sàcc de, nous sommes pas des voleurs. Ousmane Sonko, c'est le seul politicien, moom ak Diomaye, bu taxaw Diomaye ne man def naa 10 ans impôt et domaine, ku mës a gis fu ma laalee 100 francs ñëwal. Ousmane Sonko taxaw wax la la même chose. Ousmane Sonko njàngam bay moo ko fay, bay da daan bay noor, da daan dem bay ji. Diomaye la même chose, président Diomaye. Moo tax gis nga nit ci lépp loo mënti nekk, nekkal ci dëgg ak njub. Barki Cheikhul Khadim, leneen loo nekk lu dul ci dëgg ak njub, barki Maam Thierno Ibra Fati, un jour viendra di nga ko réccu, because loolu rek moom moo fiy dimbali nit, amul leneen lu fiy dimbali nit lu loolu. Waa Y'en a marre nag, dégg nañ leen yéen waa Y'en a marre, on vous entend très bien. Gis nga 13 milliards yi leen kii Diack, waa ji Diack, Lamine Diack joxoon en 2013, fii la ñu fekk. Yéen du ngeen référence ci réew mi. Yéen Macky Sall moo nekkoon candidat France, vous étiez avec Macky Sall, mu nekk candidat France, ngeen nekk ak Y'en a marre. Y'en a marre ak Macky Sall ak France, ñoom ñoo daaneel le gouvernement de Abdoulaye Wade avec la complicité de la France, because France, Macky Sall moo nekkoon seen doom. Ñu jël Y'en a marre, ah, comme des révolutionnaires, fay leen xaalis bu bëri, ñu ñëw songu gouvernement Abdoulaye Wade. Bu pensez yéen, vous pensez que waa Y'en a marre ñoom dañ doon ñëw nii noonu rek di xeex nii ci ngelaw li pour dañoo bëgg Sénégal quoi? Mais réveillons-nous quand même, nous sommes pas des fous. Te affaire yi, archive yi fii la ñu fekk, lépp a ngi fi. Nous on sait tout, ah, xam nañ lépp, fii la ñu fekk, c'est pas récent. Waaw, li ñuy wax nii c'est pas récent laa la wax. 13 milliards la leen Lamine Diack jox. Y'en a marre, boo fa demee di wut ku crédible, ku crédible la, benn nit lay doon, muy Alioune Sané. Alioune Sané rek moo fa crédible, ñi si des ñëpp mooy loolu, dañoo laal xaalisu nguur. Kon bu leen ñu fontoo, moomu leen ñu. Waaw, yéen vous avez combattu Wade, ngeen combattre Wade, Macky a fait pire que Wade, combattre leen Macky si 12 ans mi. On doit se poser la question, lan moo waral loolu? Ngeen bëgg léegi ngeen bàyyi ba Diomaye toog, ngeen taxaw fi naan ay am na. Yéen lu seen yoon si amnistie bi ñuy voté amnistie bi Assemblée nationale? La moo tax defu leen marché ne bu ko kenn voté? Lan moo tax defu leen ko? Ngeen bàyyi ba ñi ñi pare, ngeen naan nañu dindi marché beeg ay société civile nañ boole affaire u naafeq yooyu. Li ma leen di wax moo nekk nii: Sénégal si jëm boppam moo bëri ay seytaane ak ay naafeq, te dañuy fekk loo xam ne nii ñor na ba ñor xom, ah, wala lu dee ba dee ba médd, ñu bëgg cee lekk. Loolu mooy seen jikko. Amuñu ngor, amuñu dignité. De Sénégal bëri na ay seytaane, bëri na ay naafeq. Mais di ngeen xam ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, da ngeen di sonal seen bopp. Jëmm ji munu leen ci moom xaala wala kasiran.
Barki maam Thierno Ibra Faty, wax naa leen ko, du benn du ñaar. Kii wax a koy dundal, wax mooy galaajam. Chaque jour que jëfee, moom ngeen di xëddee, moom ngeen di ndogoo, moom ngeen di reere, moom ngeen di toogee, moom ngeen di waxtaanee, moom ngeen di seetaanee télé. Ba àjjuma ngeen del ko tegaat ko ci télé bi di ko waxtaanee ba 4 heures du matin, ngeen xëddee ko, doog a dem tëddi ji nelaw, jullee ko fajar. Te teewul ba léegi mi ngi dund, Yàlla nga koy suturaal. Alhamdulillahi rabbil alamin, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Kii mooy ñancoo, kii mooy ñancoo, munu leen ci moom dërëm. Waaw, xeex leen nag, def leen lu leen neex, mais sénégalais yi ñoom comprendre nañ, te ñi si bëri ñi ngi gën a comprendre. Waaw, certaines presse yi ngeen di gis fii nii yëpp, loolu yàgg na Sénégal, ah, yàgg na Sénégal, du tey de, dafa yàgg Sénégal. Presse da daan ñëw fii, presse su Sénégal yi dañ doon ñëw. Boo nekkee gouvernement bu bees, dañuy taxaw di la jéem a contrecarrer, di la jéem a contrecarrer, ah, di la sànni ay pic, xam nga lu ne ñu la koy def. Mais gis nga ñetti booy yi, laay yéen comprendre leen sax. Barke maam Thierno Ibrahima, Ousmane Sonko ak Diomaye ak El Malick Ndiaye, billaay wallaay wa taalaay, ñoo la gën a xam opposition bu Sénégal. Amu fi ndax sax, ndax dafay amul, because ñii ma gis nii, ah, gisuma lan lañ fi mën a opposé wu. Yow nit ku toog un an ak lim fi réalisé lépp, ah, autoroute de l'eau bi nga xam ne mi ngi ci phase 2 bi, ah, wàññi ndox, wàññi courant, yokku ndox mi ci àll yi, taal courant bi ci àll bi ba nit ñi fecc. Tey boo yeewoon Senghor tey ne ko 2024 bii nii nii nii, am na ay dëkk yoo xam ne yu nekk biir Sénégal amuñu ndox, amuñu courant, mu ne la waxoo dëkk. Te pourtant am na. Barki maam Thierno Ibra Faty, luñ leen jox ngeen ne ko furaas, dugal seen koll yi lekk. Mais di ngeen xam ni ku li aj ku li ajee ko mën. Ousmane Sonko mii da ngeen ko may jàmm ak salaam de, munu leen ci moom dërëm, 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 munu leen ko ci moom. Billahi wallahi wa tallahi wa rabbul kaaba ti munu leen ci moom 20 dërëm. Xamu leen lan lañ ko bootee, xamu leen ko. Ku weddi na laaj Macky Sall. Macky Sall laaj leen ko, punkal mi mbërgu soxna Botoor, laaj leen ko moom mbërgu moomu soxna Botoor. Macky Sall laaj leen ko kan mooy Ousmane Sonko mu sell mi. Yéen xamu leen ko, yéen bojo bojo yu ndaw yi, yéen xamu leen Sonko, mais Macky Sall moom il connaît très bien qui est Ousmane Sonko, xam na ko bu baax. Sonko moo doon taxaw affronter ndeyam, yaa ngi dégg, yàq ndeyam lu mel ni xeme, weñ bu si tag dee, kenn munu ci dërëm. Macky Sall di xataraayu, munul dara ci Ousmane Sonko, tous. Waaw, du deful dërëm. Waaw, loolu mooy dagg seen xol yi. Booy bii nii di doxantu primature, loolu mooy dagg seen xol yi. Seen xol yi dina gën a dagg. Yéen gisagu leen dara, xaaral ba ñu may leen 3 ans yi fii ba yeneen projet yi commencé génn. Barki Seexul Xadim, ci télé yi ngeen di toog, xolal di duulaat. Na bis bu demee noonu, na ngeen dem ci télé yi ngeen toog fa di duulaat. Ñun xam nañ ñu mu demee. Waaye Y'en a marre dañ leen a yabal pour ñu génn am lu ñuy expliquer. Boo leen xoolee sax, ils sont pas à l'aise. Ñoom waa Y'en a marre, ñoom bi ñuy def seen conférence de presse bi sax, di nga xam ne ñii nekkuñu. Malal mi ngi si ginnaaw di xool fële, ñeneen ñi ay tête yoo xam ne sax mosoo leen gis, xamoo leen, ku nekk di xool beneen côté bi. Nga xam ne ñii ils sont, xoola, ils sont pas à l'aise. Xam nga nit boo taxawee di wax benn affaire di ko kaas, peut-être da nga war a nekk à l'aise, nga toog, ah, paisiblement, ah, confortablement, nga toog wax li ngay wax avec lucidité. Mais lucidité boobu sax amuñu ko. Xoola ay waxu mel ni ñu tux, ay waxu ay dañ koy te. Xoola, maa ngi woo société civile bi yëpp. Ah, looy woo ay société civile? Ban société civile nga fiy woo? Sénégal amul société civile. Ay soi-disant société civile ñoo fi nekk. Xaalis la ñuy wër. Soo leen joxee xaalis, ñu dem toog seen koona. Boo leen joxul xaalis, lu ñu dégg ne dëkk bi nangam, ñu dugg ci Twitter. Loolu mooy Sénégal. Politique boobu moom moo ñu rey, moom moo tax ñu tardé nii, moo tax problème yi ñu nekkee nii yépp, politique boobu moo ñu ko teg. Ousmane Sonko xam na leen bu baax, mais yéen xamu leen kan mooy Ousmane Sonko. Loolu mooy seen problème. Moo tax à chaque fois Ousmane Sonko day ñëw dëggaate leen, jaar seen kaw jàll. Yaa ngi dégg, ngeen taxaw jàkkaarloog moom, bu ngeen ko gisee muy ñëw, yéenay jaaxaanal seen bopp.
Mu joggi leen dem. Billaay walaay, kii mënu leen si moom dërëm. Ñaanal leen ko Yàlla, Yàlla guddal fanam te wëral ay cëram, te Yàlla yàggal ko fi lool sax. Waaw, ba muy maam bañ koy weer di ko weri, because ñun soxla nañ ko comme président de la République. On a besoin de lui comme président de la République du Sénégal, incha Allahu rabbi. Su Bassirou Diomaye Diakhar Faye pare, on a besoin d'Ousmane Sonko. Dañ koo soxla comme président de la République, on a besoin de lui. Waaw, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla aar ko, Yàlla musal ko ci bëtu noon, borom xol yu bon yi, borom xol yu ñuul yi nga xam ne bu ñuy wax sax seen xol yi day mel ni luy waaj a génn seen gémmiñ yi, ndax xol bu bon. Seen lex yi, boo leen gis, boo leen déggee ñuy wax, di ñuy guuxali ay lax, li ñuy wax sax mënul leer ndax xol bu bon. Waaw, seen xol yee ñuul ba li ñuy wax mënul sax leer ndax xol bu bon. Waaw, mais di ngeen xam ni président Ousmane Sonko ak ñun, xoolal, faatu fa Yàllaawu la. Billaay walaay wa taalaay. Nga xam ne ñun ak président Sonko, dee moo ñuy tàqale. Bu yoboo ngeen tey ci bagage boobu. Bagage boobu moom, bu yoboo ngeen tey ci bu baax a baax a baax, te xam ne ñun ak Sonko dee moo ñuy tàkkale, dee. Waaw, ngeen nekk di wax, ku ne di wax Ousmane Sonko day nangam. Gars yi dañoo ñeññi, c'est que dañoo ñeññi, dañoo dem a dem a dem a dem. Xam nga mu chaque jour ngay nekk di wax, di wax, di wax, di nga dem ba dootoo amati loo wax. Te yow ki ngay waxal moom lijjantiwu la, topp la, xoolal, xamul ne sax yow yaa ngi existé, yaa ngi ci biir dëkk bi yow. Loolu moo ci gën a garaaw. Xam nga Ousmane Sonko da leen a xooj xooj bu metti, te fi mu leen téye lañ bëgg Ousmane Sonko bàyyi leen, te Ousmane Sonko du leen bàyyi. Barki maam, non, Ousmane Sonko mooy bandi. Ousmane Sonko, non, Ousmane Sonko mooy bandi ba pare nampatal bandi bi ci njabootam gi. Non, waa ji man dama ko fan quoi, barki Serigne Touba Mbacke. Des fois damay toog xool ko, sama xol bi day sedd guy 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 guy, parce que damay xam ne kii góor dëgg la quoi, le vrai sens du mot góor soo ko déggee mooy Ousmane Sonko. Barki maam Thierno Ibra Faty Ndamal Daaru, barki borom Daaru Muxti, billaay wallaay wa taalaay, góor dëgg laa la wax, le vrai sens du mot homme, homme soo ko déggee Ousmane Sonko ngay gis. Billaahi, musul njaan ndimbal, musul oxatu, musul wax dimbali leen, musul wax sarax leen ma. Jàpp ngorom, ñu teg ko lu ne, ñu teg ko ko, teg ko ay njabootam, teg ko ay partisans am, teg ko ses sympathisants, teg ko waa këram, mu toog di ko muñ, di jaayante, gëm ni Sénégal rek moo jar lii, lu dul Sénégal jaru ko. Barki Serigne Touba, lu dul Sénégal jarut lii. Te gis nga tey lii la ko Yàlla sunu borom fayee. Yàlla indil na ko lépp, tegal ko ko ci kanamam, mu tiim lépp. Ani Mame Mbaye Niang, monsieur Prodac, génnul réew mi daw. Pour lan muy daw? Yow nee nga rapport amul, defuloo luy génn réew mi. Toogal nga daaj, on va voir kan mooy fen. Yéen, Ousmane Sonko dina leen yey. Waaw, Ousmane Sonko dina leen yey yéen ñëpp. Waaw, Ousmane Sonko dina leen yey, seen xol yi dina gën a dagg. Barki maam Thierno Ibra Fati. Te xamu leen ko nag, temps yëpp yéen a ngi nekk di wax, benn yoon lay wax génn. Xoolal, fobeere leen yéen ñëpp. Chaque ni mu koy defee chaque jour, da leen di bàyyi ngeen di wax 3 weer, ñeenteeli weer bi mu génn fobeere leen ba ngeen set, ngeen noppiwaat, ngeen continuer jëlaat beneen plan. Au départ lan la ñu waxoon? Jomaay mook Sonko dañuy reyante, du ñu dem nangam nangam, na Jomaay bàyyi Sonko, na Sonko bàyyi Jomaay. Foofu lañ tolloon ba président génn na leen kuy xaar suma diggante ak moom, ma xam ne di nga fa maxe. Ñu bàyyi boobu ñëw si lan? Non, yéen jeunesse bi dañ leen a bàyyi, jeunesse bi dañ leen a bàyyi, dañ leen a bàyyi ba ñëw si élection yi. Ousmane Sonko ne booy woo naa leen arena ba, te kuy ñëw na nga indi 1000 francs ba 100 000 ba 1 million. Ñu dem dajale fa ba pare fay 28 millions, fay ko arena. Yaa ngi dégg de, fay arena 28 millions, xaw ma 21 millions, 18 millions lañ dugal, 21 millions, 18 lañ dugal, joxewaat 3 mu jeex.
Ousmane Sonko, il va vous répondre avec des actes. Chaque jour ma wax leen ko, da ngeen titee seen làmmiñ yi, toog ci télé yi di wax ak rajo yi. Moom, il va vous répondre avec des actes. Ngeen ciy teg seen bët, seen xol yi di dagg te du ngeen am lu ngeen ci wax. Ba pare nit ñi di leen gën a comprendre. Ousmane Sonko wax nañu ko. Des na ñeneen, ah, gis nga Mollah Morgun ngeen gis, mais des na ñeneen ñoo xam ne war nañ génn seen, dañoo war a ceeñ. Because nit booy xeex, da ngay xeex pour sa dëkk, pour say sët, pour say doom. Moo tax ngay reyante sa bopp, because yow xam nga ni li nga daj ci dëkk bi, ñaanoo Yàlla say doom daj ko wala say sët daj ko. Looloo tax ngay rey sa bopp. Mais tey boo demee ba rey sa bopp ba ñëw ci nguur taxaw di laaj, non, yow contrepartie ngay laaj. Yow xeexatoo woon pour sa Sénégal, mais da nga doon xeex pour sa intérêt crypto personnel. Moom moo taxoon ngay rey sa bopp, mais reyoo woon sa bopp pour Sénégal baax. Fii ñi rey seen bopp si projet bëri na de, seen mënin dem si te kenn xamu leen, kenn xamul lu ñu tudd, kenn mësu leen gis. Ousmane Sonko xamu leen, Diomaye xamu leen, parti bi kenn xamu leen si. Seen xaalis dem na si, seen doole dem na si, rey nañ seen bopp si projet bi te kenn xamu leen, xamuñu seen tur. Aka ñoo bari, billaay walaay wa talaay, aka ñoo bari. Te booy xool sax liggéey bi yépp ñoom ñoo ko liggéey te kenn xamu leen, kenn tudd leen, kenn gisu leen. Waaw, tey on nous parle ay Mollah Morgun, ay Kayof, ay genre nit yooyu. Ñooñu maanaam, xam nga ñooñu genre nit yooyu, ñooñu xeexuñu pour Sénégal. Ñooñu seeni intérêt la ñuy dàq. Waaw, seeni intérêt la ñuy dàq. Li ñuy dàqee seen intérêt mooy ay tur lañ bëgg ku leen di dégg, te li ñuy wax lépp ay duul la. Billaay wallaay wa tallaay, ay duul kese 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 la. Li ñuy wax dara du ci dëgg. Ñaata nit ñoom ñoo fi dee ci projet bi? Mollah Morgun ban mbokkam moo fi dee? Ah, ñaata nit ñoo fi damm? Ñaata nit la seen bët yi dem? Ñaata nit la seen loxo yi dem? Am na ñoo xam ne handicap physique lañ yor, mënatuñu yëngatu, mënatuñu def dara, te projet bi moo leen ko yóbbee Sénégal bu baax. Ngeen ñuy wax ay waxu Mollah Morgun. Mollah Morgun lan la def ci projet bi? Lan wala ban mbokkam moo wàccoon di xeexanu ñun ci terrain bi? Wax leen ma ko. Amul. Kooku naaféq la, seytaane la. Yella Off góor jigéen la, day jaay taatam ndax xaalis. Kooku c'est un PD. Yelaaf góor jigéen bu ma kanaara la, dunq la, day jaay taatam yi, day wàccee silibam, gars yi di ko laal, di ko jox moonin, because moom loolu lay dund, xaalis. Lijjanti wuñ ko. Ah, Yella lijjanti wuñu ndey sax Yella, papa yi ndey Yella sax lijjanti wuñ ko. Yella du dëjjaw ndeyam ci projet bi, du ci tuunu ndeyam, du ci dara. Billaahi wallaahi wa taala, du ci foog, du ci tus. Gaa yi ko jox xaalis because moom moo dem woo patriote yi, dugg ci Ousmane Sonko ne moom day jàppale Ousmane Sonko, di wax ay waxam. Patriote yi dem fa di wax ak moom, muy fi xeex Adamo, ne Adamo mook Soko ne sares ni ñuy def doomu jàmbur yi, jël seen photo yi di ko taf, du yoon. Ñëpp ànd ak moom, mu ne xbet baaxul, ñëpp ànd ak moom. Mu jël ay concours alxuraan. Déglul bu baax li ma lay wax nii de, loolu yëpp ay dóor la. Concours alxuraan, am na ñoo xam ne ni ñu bëggee sëñ Bamba, bëggee ko Alaaji Malick, bëggee ko Baye Niass, noonu lañ bëggee alxuraanul karim. Loo leen ci woo ñu wuy la. Yaa xam nga nax leen, boo leen ci naxee sa problème la, mais xam nañ ni ñoom gëm nañ te seen gëm-gëm moo leen di yóbbu, loolu moo leen di koy defloo. Mais nekkul yow da ngaa am intelligence pour bëgg leen a dóor. Non, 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 du intelligence de. Nit ñi li leen jaral moo leen jaral. Mooy nit ku soxla am soxlam, tournevis, dem si boutique bi nga jaay ko ko 1000 mu jënd ko. Da nga yaakaar ni yow da nga ko nax ci tournevis bi nga ko jaayee 1000. Non, naxoo ko. Moom soxlaam moo faju. Moom tournevis la soxla woon, bu ko jëndee woon 100 000 sax moom jaral na ko bi ko soxlaam la. Mais sénégalais moo yor habitude boobu, seen bopp yi foofu lay taxaw, do dóor naa ko wala rey naa ko. Nga dem dajale ay nit ne da ngay def concours alxuraan, ñu yónnee la xaalis, ñi yónnee la xaalis bu bëri, nga dajale xaalis boobu, dagg nday xaalis bi si digg bi. Yelaaf daa dagg nday moonin bi si digg bi, jox ñii jox ñële. Doomeeraam la. Waaw. Doomeeraam la laa la wax, ak oto ku toccottu ndeyam la. Yella bi si Ivoirien yi la njëkkee, dem si Ivoirien yi di leen yalwaan naan moom dafa feebar ak dafa nangam ak xam nga, ah, pour gars yi di ko dimbali, di ko may xaalis. Jël compte PayPal am, dugal ko ci compte am TikTok am, teg ko fa.
Pour gars yi di ko mën di ko yónnee xaalis foofu, muy toog di yalwaan. Tey mu taxaw fi naan dafay am lu muy wax gouvernement bu Sénégal. Mon frère, c'est peine perdue, on a tout compris. Am nga liy Tiken Jah di wax, on a tout compris. Waaw, nous les patriotes, on a tout compris. Wax ji nag duñ ko bàyyi ndey tey, duñ ko bàyyi suba, dañuy.